الله من كل كريم أكرم من أما خاد له تكرم. أسلم له كل كان إيماني ولازم الإحسان للرحمن. وجه بي سكري بلا كفران تخفى حسابه مع النيران. وجه بي سكري بلا كفران تخفى حسابه مع النيران.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di tàmbale sunuy kàddu ci sunu ndigalu sang, sunu wasila Cheikhna Cheikh Moussa Touré. Ñu koy siyaar bu baax, di ko màggal, di ko ñaan sunu borom bàyyi ko, yàggal ko, di wéral ko te barkeel liggéeyam ci barke borom daaru sangam. Di am mbégte lool, di sant Yàlla lool nag, di teew ci bés bi nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ko woote, di bésu njëriñ, di bésu xéwal, di bésu ndollal. Bam koy liggéey kenn fekkewu ko, waaye dafa xëy bés liggéey ba xëy nañ kaay ngeen añ. Loola waral tey xéwal gi tey. Ñaan suñu borom mu fayal ñu ko ci barke yonent bi sangam, darajay laa ilaaha illallaah. Ñoo ngi sant Yàlla nag bu baax a baax baax ci lim ñu boole ñëw ci bés bi fekk ko tey.
اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين، آمين يا رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Maa ngi tudd Soxna Khadija, di sant ñëpp, di sant Cheikh Moussa Touré, ndax tey jii nii ñu gën a sant Yàlla ci li ñuy dajale ak yëg bi ñuy yëg li tax saa ñu war a sant Yàlla ci bis bu toll nii, Magal Touba, ndax kenn rek ko moom, te mooy suñu borom, jaarale ko ci Sëñ Touba. Te ñun ñu sant Yàlla ginnaaw bi nga xam ne Cheikh Moussa Touré won nañu yoonu xam Yàlla, egg ci Yàlla, ba xam tey jii nan la ñuy sante Yàlla. Kon tey jii nii boo xoolee bés yu mel nii, occasion la ci ñun ñëpp kasaay ko ñu feddali, yeesal suñu ngëm, yeesal suñu jaayante ci yoonu Yàlla.
Su ko defee ñuy sant Yàlla bu baax ci bis bi nga xam ni tey muy bisu màggalu Tuuba. Ñu fas yéene ko màggal ci ni nga xamante ni tey noonu la ko sëñ bi bëggee. Di ñaan Yàlla rek mu nangul ñu suñu màggal te barkeel ko. Bépp jëf boo xamante ni jëf nañ ko rek, Yàlla na ko Yàlla nangu te barkeel ko, te it mu jural ñu ngërëmal sang bi. Nga xam ni lépp lu ñuy jëf lu nekk rek, liñ siy ñaan Yàlla mooy xolom sedd si tey ba ñu mën see làq ngërëmam. Ndax bu dee xam-xam jox nañ ñu ko tey, bu dee Yàlla yi jox nañ ñu ko ba ñu yëg ko, kon li si des mooy sàkku barke. Te bis bi bokk na ci bis yi nga xamante ni taalibe mënees na cee amee barke, sàkku ci barke, te Yàlla nañ ko Yàlla defal.
Tey ñu ngi ci bisu màggal, di bis boo xamante ni bisu firnde la ci li nga xamante ni moom la ñuy dund, ndax Cheikh Ahmadou Bamba amul lenn leneen lu mu woote lu dul baatu laa ilaha illallah ak mbóot ma ca biir, xamal ko ay taalibeem ñu jaamu ji Yàlla, mu jaamu ji Yàlla. Bañ na ko ba ne dama tas daara samp daara. Waaw, ndax ba mu tasee daara, ña fa ñëwoon ngir xam liif wala bind gu tooy dañoo laxas, waaye ña fa ñëwoon ngir àgg ci Yàlla dana leen toog leen. Waaye foog naa ne damay wax faral di wax ne ña laxasoon dem ak ña laxasoon toog, ña laxas toog la ñu doon la ñuy dégg tey, ñoom la ñuy màggal tey, ñoom la ñuy faaroo tey, waaye ña laxasoon dem kenn xamu leen.
Wax dëgg fa Yàlla, yëg nañ ci dolleeku bu wér, ndax saa su nekk ñi ngi ñëw di ci gën a gis yokkute. Ñuy ñaan Yàlla rek saa su nekk mu gën ñoo kàttanal ba lu ñu mënoon daaw ñu mën lu ko raw.
Màggal Tuuba la te ni ko Sëñ Tuuba waxee woon, te bisu xidma la itam, te noonu lañ ci sang bi di soññee saa su ne. Kon si xidma boobu rek la ñuy fexee tënk mboolem taalibe, si xidma boobu la waa waañ tënkoo.
Mooy saa su ne rek lépp loo xam ne nii wàllu xéewal la ñu fay koo matal ci saare ni nga sang yi bëggee, saa ci ni mu gën a rafetee itam.
Di sant Yàlla bu baax bi mu ñu mayee ñu fekkee bis bu mel nii, ndax dañ ci fësal suñu mbégte ngir li nga xamante ni tey jii sëriñ bi defal nañu ko muy màggal bi. Ndax waxoon na ne akasa fépp foo xam ne waaye nekk na fa na ko santale suñu bërëm ci ndamam googu leen mu am, mi nga xam ne ndamal islaam la, ndamal mboolem jullit la. Di sant Yàlla, di am mbégte, di leen ziar bu baax.
Màggal bi nag waaw ñu siy sante bu baax a baax, parce que yàgg nañ yëg ñëw màggal te yëguñu lii. Keroog bañ taseeg Sang Touré mu yëguñu la mooy baatinu màggal. Ñu ngi koy sant bu baax ba sant Cheikh Moussa Touré bu baax a baax ak ñaame borom daaru.
Li nga xamante ne bii mooy mbootu màggal gi mooy baatub laa ilaaha illallaah, dund ko, xam ko, dund ko, jaamu sa borom, jaamu gu barkeel goo xamee du ànd ak gistal, du ànd ak rëy, du ànd ak benn feebar boo xamante ne bii rek feebaru xol la. Ndax nit jaamu na Yàlla ba pare, Yàlla wàññeekuwaat jox ko ko, ndax la ca nekk ca ngistal wala rëy dafa bëri.
نزاري كونها لذي العرش وحده خديما لخير الخلق وهو نسير يزيل لي الكافي به من عسى النداء ومن كل سوء وهو جل مجير.
Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare ci bis bu tedd bii, bis bu màgg bii nga xam ne mooy 18 fan ci weeru safar. Di jël nuyoo beeg siyaar bi nag di ko teg ci loxo suñu sang bu tedd bi, ni ko jëwriñ Famara waxee, jëwriñ Yankoba ni mu ko ubbee, te di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko, ndax bis la bu màgg ci yoonu murid, waaye bis la bu màgg it ci lislaam, ndax jaamab Yàlla bu Yàlla gërëm léppam ci biir ak ci biti, gannaaw bu mu ko nattoo natt yu tar digganteem ak moom, sëriñ bi muñ ko muñ gu rafet, jaayante ko jaayante bu rafet, ba xëy boromam garanti ko ni ko na natt ya daan dolli ko bis ni ki tey noonu la xéewal yi dolli ko. Yàlla defal ko tawféex it muy jaam bu gore lool, xam ne Yàllaa ko defal ba mu mën a defalaat. Su ko defee nag ñi nga xam ne defal na leen, moom moo xeeb boppam ci cant gi nga xam ne moo ko war digganteem ak boromam di ko defal ba mu mën a defalaat. Moo tax mu wax ne bis bii ay nattu ñoo ci daan dolliku, waaye boromam moo ko garanti xamal ko ni ko ni nattu yi daan dollikoo bis ni ki tey noonu la xéewal yi dollikoo. Moo tax sang baa ngi koy wax léegi ne ko xool ni bis bi màggee rek tegtal la ci li sëriñ bi wax. Day mel ni màggal gu mujj rek gën a yéeme, parce que njëlbeen bi du wutoon nii. Bi mu koy njëkk a digle, Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne fu taalibe nekk na ma fa sant le sama borom. Sëriñ Tuubaa mosu koo defee Tuubaa, diirub li fi nekk lépp njaareem la. Kon bisu sant Yàlla la boo xam ne Yàllaa ko moom. Ki nga xam ne moo ko fi wutu woon mooy sëñ Mouhamadul Fadil, moom moo ko woote Touba. Wax nañu ci atum 1947 lañ ko tàmbali, waaye njëlbeen bi sëñ bi dafa waxoon ne fu waay nekk rek bu bis bi agsee na fa sant la Yàlla. Képp koo xam ne def na loola lam jëlee ci tukkeem ba du la ump. Bokk na ci lim ci wax sax, nee na àjjana amul jant boo xam ne mooy wane ne tey la bis sàngam, suba la bis nàngam, waaye bis bi nga xam ne moo daan nekk màggal bu agsee suñ borom dara ump ko, dana ko xam ba dana soppi àjjana ci xéewal ak i bernde ba képp ku nekk biir àjjana di nga xam ne bis ni ki tey la woon màggalu Tuuba. Kon loolu bis bu rëy la, bis bu màgg la boo xam ne dafa am taarix it nag, parce que sëriñ bi dem na géej ba dellu si, dem gànnaar dellu si waat, dem Thiéyène Jolof résidence surveillée bañ indi ko Njaaréem 1912, 1912 ba 21 21 lay soog a joxe ndigalu màggal. Kon nekkul ne dafa dem géej rek dikk ñu màggal leen, déedéet, dem na. Waaye sëriñ bi dem na ba mujj gi Dafay seetlu ne bis bii saa bu agsee rek nattu yi dolli li ko dalee ca génnam ba ca Mbàkke Baari ba muy wax naan xarajtu yawma sabti saamina achar li xidmatil muxtaari fi shahri safar, maa ngi génn ci 18 fan ci weeru safar. Fan la génnee? Mbàkke Baari. Boobu fekk na mu woote yoonu murit ci Mbàkke Kajoor, nga xam ne yonent bi moo ko feeñu ne ko ñii lay topp bul yem ak ñoom ci njàng kese, waaye tarbiya leen, tarxiya leen, àggal leen ci seen borom. Gis nga coow loo déggal Sëñ Tuubaa lii ko jur, àggale gi mu àggale jaam ñi ci Yàlla ba nga xam ne seen lépp dafay Yàlla kese biir ak biti. Te booba tubaab bi li mu bëggoon mooy fi Yàllay toog ci nit moom mu toog fa. Ni ngay ragalee Yàlla bu nee la defal nga def, bu nee la bàyyi nga bàyyi. Tubaab bi lii la bëggoon ci ñi doon coloniser. Te Sëñ Tuubaa ku noppi ci yow def ci yow Yàlla, Yàlla ngay déglu ci lépp, lim gërëm ngay wax, lim gërëm ngay jëf. Moo xam ne kii lii muy jàngale dëppwul ak moom li mu bëgg a jàngale moom. Sëñ Tuubaa ku noppi ci yow tubaab mënu ci yow dara. Wax na ko bis ne ko ñun dañuy laaj lempo te duñ ci jot, te yow ngay laaj 28 ñu jox la jox la ba nga ne doy. Sëñ bi ne ko da ngeen ne moom jëmm yi, ma moom li ci biir jëmm yi. Loolu mooy Yàlla lay def ci yow. Yàlla nag bu nekkee sa biir, li ci biir moo gën li ci biti, parce que li ngay gis ci biti lépp li ci biir a ko sabab. Waaye loo ko gis muy yëngu rek, pas-pas ba koy tax a yëngu ca loola ci biir la ne. Ci biir nag la Sëñ Tuubaa yi soppi def fa Yàlla yi kese. Moo tax nga dégg Sëñ Tuubaa Cheikh Moussa Ka seedeel ko ne dex la boo xam ne ku ca soobu boo génnee xam sa borom. Boo xamee sa borom nag say jikko soppeeku, sa wax soppeeku, sa melo soppeeku. Te dañ daan gis ne képp koo xam ne diine ko ñor mu ca yëngu rek, bu ko mbooloo toppee fa muy mujj mooy jàmmaarloo tubaab bi. Omar Foutiyou Tall defoon na ko, Maba Jaxu mi ko mujjee def dal ci kaw tubaab bi. Sëñ Tuubaa mbooloo wëlbati ko topp ko, gëm ko gëm goo xam ne moo raw gën gëmoon ñële. Mu njort ne kon kii fa ñee jaaroon fa lay jaar rek, mu ne xaaral ma faagaral ko balaa doole jee yokk. Waaye gis nga lu mu ci mën tey. Moo tax biñ ko convoqué ba yóbbu ko Ndar ba àtte ko lañ ko fa àtte, dañ ne kii kat njàngaleem yëngu yi nga xam ne mi ngi koy sabab ci biir réew mi nañ ko génne réew mi ba loolu mën a fay. Moo tax parce que su génnee gi loolu la woon. Boo demee ci rapport bi, bi Sëñ Tuubaa waxee ba noppi def lam def ca bureau gouverneur, tubaab bi dañ ne il était lieu de l'interner au Gabon jusqu'à ce que l'agitation causée par ses enseignements soit oubliée au Sénégal. Kon lii moo nekkoon pas-pas bi, mooy l'agitation causée par ses enseignements, mooy yëngu gi nga xam ne njàngaleem Sëriñ Tuubaa sabab na ko ci biir réew mi, nañ ko génnee réew mi, su ko defee loolee ñu fàtte ko.
Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ndokkeel bu baax, di ñaan Yàlla mu nangu ñu bis bi te gërëmal ñu ko, fekk ko at yu baree bari. Di sant ci taxawaay bi. Alhamdulilah ji bi jërëjëf, dégg nañ kàddu yi ñu nga leeral, doy na sëkk ci li bis bi laaj. Kon ñu ngi sant bu baax, di ñaan lu mel noonu yaatu. Noonu nga waxee ko ci sëriñ bi, ca lam doon bañ ak lam bëggoon, yar ci ay nit bañ mën a taxaw, lam doon bañ ñu bañ ko, lam bëggoon ñu bëgg ko, muy continuer dox. Bisub ngërëm la, bisub lislaam la, wante ñu jàngat li ko ko may, ndax li ko ko may rek mooy li am solo. Itte ji nga xam ne moom la ko boromam wax na ko na nga yar ñi nga àndal ci himma, mooy hitte. Itte jooju leen mën nañu xam ne moom Yàlla ko ca njëkk a yar moom, ndax la koy waral mooy bu yemoon ca lam tiim, yem ca lam fekkoon ay kilifaam tiim ko, ndoolal amut, ndax kon bis mel ni mën na am ndono daa am solo lool, waaye daa mat a seet. Am na koo xam ne bi mu doonee tool yi Daa ñëw wàññi tool yi mënu koo bay. Waaw, am na koo xam ne sa baay daan mënoo ko bay, sa baay la man. Am na koo xam ne bi mu doon ne tool yi mën na koo bay waaye mënu cee yokk dara. Am na koo xam ne bi mu tool doon ne tool yi, tool ya doyu ko, daa jëlaat seen ñoom dugg ci foor yi gas bu ko jaat dolliwaat ca tool ya ba bay waaja ci mën a yokk. Yokk lañ bëgg, yokk nag ko amul jumtukaay ya doo yokk, déedéet. Xam nga Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee rek daa fent yoonu murit, ku ko war di Sëñ Tuubaa, ah da ko doon ci kum ko doon ne ci Xaadir la jaar, di jaar ci Tijaan, di jaar Saasilu, di ba xëy woote yoonu murit mujj a juddu gën a yaatu. Lu ko waral daa am lu mu yor loo xam ne bu ko neexee sañ ci dëkk. Waaw, daa am lu mu yor loo xam ne bu ko neexee sañ ci dëkk. Am na matériel, am na dépasse, am na dund bu doy, bu ko neexee du laaxlalu kenn. Karaan maye moo ko tibbal. Xam sa lu bopp nag mën na am ba tey, waaye bu dee alal jàmbur nga yor nag doo ci sañ dara ndax dañ la ko dénk. Bu dee danga ko doon it doo ci sañ dara ndax loo doon la. Moo tax léeg-léeg nga xalal ndoon sax ñaare ka ko doon du ko liggéeyee, boo ko doon rek mu yàqu. Parce que bàyyi ja fa mu doon jaar ba liggéey ko benn par benn, benn par ba dajale ko, soo amul yar boobu leen, amul njàngat boobu, amuloo ko, soo bàyyi jógee rek boo ko doon rek mu yàqu. Ndax Tuubaa sëñ Cheikh Moussa day wax ne sëñ Tuubaa de na jont bi wasilaam nangu naa ko, ànd na ci ak moom, waaye moom su beroon fu mu jëm ma topp ci kawam. Loolu Cheikh Moussa wax ne sëñ Tuubaa su beroon fu mu jëm ma topp ci kawam, ndax xam naa fu mu jëm mooy jëmukaay ba, du gëlëm. Sa lii la. Loolee nag Cheikh Moussa moom la ko Yàlla defal tey. Sa ñi àddina moom ñëpp kenn ku ne dafa am lu mu teg sa loxo, loo xamal sa bopp, gisal ko sa bopp ba nga xam ne su awoon feneen nag ak lu mën a nekk nga fekk, ndax xam nga ne dëgg juumut te dëgg la ne. Wanewut boppam, Yàlla la ñu won, xamal ñu ko, te gis nañ ko te xam nañ ko te duñ ko jaawale it nag. Déedéet, laysa ka mislihi shay'un. Ku melul nenn ni kenn, kenn melul ni yow, neex na xam. Daa Yàlla kay neex na xam. Yàlla kenn niruwu ko te nirul kenn. Daa Yàlla kenn niruwu ko, dara niru ko te nirul kenn, niru lenn. Moom ni mel moom rek, laysa ka mislihi, Alxuraan wax, amul morom, amul melo. Ba daan Yàllaa ngi mel nangam wala Yàllaa ngi barab sàngam, déedéet. Moo tax ku ko sàkkal barab rek, xóotal ko barab rek, weddi nga ko te yëgula ko. Buñ nekk Yàlla jël na Kaaba ga ak Seydina Jibril ak yotu andi leen Tuuba, loolu la wax ci Xaatimatul Munaaja. Aywa, ana Kaaba ga fu ngeen ko gis ci Tuuba? Xabru yonent fu ngeen ko fekk? Seydina Jibril ndax daje ngeen ak moom? Pourtant ñu ngi fi nag, te nam ko waxee la amee, waaye anamu? Waaw, loolu duñ ko xool te duñ ko seet, ndax da ko andi te bu ko kenn gis rek, wala kenn waru koo xam rek, nañ ko gëm rek, waaye buñ ko xam. Kon nuñ koy gëmee? Gëm loo xamul, waaye boo xamul gën a wér. Pourtant mu ngi fi di du dañu suli yonent ba fam nekk enu ko andi luñ ca lu muy jëriñ bu fi ñëwee. Du dañu buddi Kaaba ga andi ko samp, lu muy jëriñ bu fi ñëwee. Seydina Jibril moom fu ngeen fa mu nga fa. Kon liñ indi lan la? Mooy lay jëriñ jaam ñi tey ëllëg. Waaye loolu neex na xam di lay jëriñ jaam ñi tey ëllëg, loolu lañ indi Tuubaa. Du tabax bi nag, ci jëmmu nit la ne. Du tabax bi de, ci jëmmu nit la ne. Waaye yal nañ xam nit kooku nag. Kaaba gañ jëli ak yonent bi alayhi salaatu ak Seydina Jibril andi ko Tuubaa mu ngi fi. Waaye du danga koy fekk tabax ba nag ñu la moom ne déedéet, tabax tabax rek la, ci jëmmu nit la ne. Parce que Moussa bi mu ñëwee Touba gis ñuy raay miir yeeg tabax yi, mu leen yéen a ngi samp xiram, xiram la, du moom, li ko fi def la. Tabax yu rafet yi li ko fi def loolu la.
Da ko daan nit la. Kon loolu ci nit lañ koy fekk, nit kooku daal mu ngi fi, waaye du ko dajal muy moom nag, waaye ku dajal moom tanangul soppeeku ba xam ne moom la. Ko den kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Yéen waa télé bi ñu ngi leen di sant di leen gërëm ni ko yaa ngi ko waxee, ndax lii yàgg ngeen ko def ci fii ak ci Dakar ak fu mën doon. Kon ñu ngi leen yaanal yokk ak barke. Waaw, yal na Yàlla yokk leen, yal na Yàlla barke leen. Bi jaar suba Sëñ Tuubaa barke Mustafa.
Buur Yàlla la ilaha ba la ilaha illa la jaajëf Seex Musa.
Waaye bis bi de ak saa tey ji moom mënuñu see waxte duñu laal ki nga xamante ne tey jii jëmm la joo xam ne bu ñu marqué la, mu doon sunu cousin, sunu xarit, sunu genn wàll, sunu mbokk taalibe, muy Pape Moussa Bangoura. Di ñaan Yàlla mu yokk leeram ak saa tey jii te taas ñu si barkeem, ndax jëmm la joo xam ne saa su ne fu ñu nekkee woon rek ak saa ci peggam du waxtaanee lu dul Yàlla, du tamit saa su ne dañu doon soññ ci ñu gën a passeeku, ndax nit de moom ak saa amul tey jii ku dul mbokkam, rawatina ki nga xamante ne tey jii moom la bokkal Yàlla. Ndax saa su ne ci lu mu doon taxaw mooy li Sëñ Tuubaa rek duumoo alal isdiyaati bi xilmi wa xamal li wax rabbika. Saa su ne mbooleem jotaay bu mu musoon teew dana fexe donte ay seconde la, fexe dolli nit ñi ci xam-xam ak ci jëf te Yàlla rek tax.
Ñun nag Yàlla dafa defoon ñu bokk ak moom dëkk Mbuur, donte Maslakul Hudaa gi ñu bokk ñu ngi xamante Dakar, waaye ginnaaw bi dañoo wàññeeku xamante Mbuur. Ma dëkk ak moom, mu nekk nit koo xamante ni bii ku ko gis rek la ngay njëkk a xool ci moom mooy ab reetaanam. Mu wane ne kooku ku tijjeeku la, ku bari jàmm la. Mu nekk nag ku bëgg Cheikh Moussa, koo xamante ni bii fépp foo ko fekk rek ci waxtaanu Cheikh Moussa ci la ne, ci liggéeyal Cheikh Moussa ci la ne. Ci anecdote rek, am nay jamono yoo xamante ni bii bu gàmmu jotee comme niñ koy màggale fële Medina, ñun ñi dëkk Mbuur dañ dul mën a dem, waaye saa bu jotee dañuy tase ci kuréel yi nga xamante ne ñoo nekk Mbuur, suñu moroom yi ñu defa màggal gàmm gi, te loolu tase nañ ca lu bëree bëree bëri bëri, te loolu rek di firndeel ne moom dafa bëggoon li muy doon dund.
Suñu frère, suñu jëwriñ Pape Moussa Bangoura namm nañ ko lool, te yëg nañ ni itam manqué na fi bu wér a wér, ndax ñëpp xam nañ ne xammee nañ ko ci yëngu, ci liggéey, ci neex ma. Kon xam naa ni ñi nekk waañ bi sax xam naa ñoo koy gën a yëg. Waaw, waaye ñun moom daañu woon gisee lu bëri, daañu woon gisee chaque jour, waaye wax dëgg fa Yàlla suñu frère la saa te amoon nañ affection bu baax a baax ak moom, wax dëgg fa Yàlla.
Suñ koy wax sax suñu yaram day daw, ndax fu mu tolloon si ñun mun nañu wax ne maillon clé la woon, wala boog base fondamentale la woon boo xam ne woon mu ngi woon si waañ bi, wala boog base fondamentale la bu nekkoon la woon si waañ bi. Xam mun naa ne c'est-à-dire liggéey ak matal yëpp kenn du ko si génnee. Kon kooku suñu manqué, c'est-à-dire ñun daf ñuy manqué ça. Te liggéey bi su sooxee itam gëm nañ ne c'est-à-dire manqué jur na ko ça. Waaye nag donte nag demam métti na lool, waaye nag c'est-à-dire pas-pas la ñuy jural.
Ku bëggoon Yàlla la, waaw, ku bëggoon Yàlla la, te Yàlla jaraloon na ko lu ne. Daan nañ jàngat sax si moom. Waaw, maanaam daan na nekk ci waar bi suba ba ngoon, doo gis ci kanamam ne kii suba ba tey mi ngi ci waar bi, maanaam doo gis ci kanamam ne benn coono doo gis ci moom. Waaw, saa boo ko séenee ay bëñam ngay séen ak mbégte ak sikar, surtout sikar. Te defe naa loolu moom képp ku ne ci daara ji rek boo ko saxoo rek daanaka wàccoo nga, ndax ñun sikar la ñu sant.
Koo xamante ne taalibe la, koo xam amoon pas-pas ci Yàlla, ci zaahir ak ci baatin. Waaw, di ko ñaanal Yàlla yokk ay leeram, taal ñu ci barkeem bu baax a baax, nekk ci àjjana yu gën a kawe. Waaw, mu doon koo xamante ne dafa nekk royuwaay ci biir daara ji, ku am pas-pas, ku am Yàlla, ku yëg Yàlla. Waaw, muy Pape Moussa boobu.
Daara ji jooy na, Maslakul Hudaa jooy na, jooy na jàmbaar, jooy na am ku am fit, jooy na ko am pas-pas, jooy na ko am xam-xam. Man Baye Mbaye mi jooy naa ko, magum taalibeem laa naam, waaye dama doon dollee ko ci moom, dama doon rootee ci moom, dama doon royee ci moom. Baye Moussa Bangoura.
Maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko ngërmande gu dog ci barke sangam Cheikh Moussa Touré.
Sunu xol day sori lool, waaw, day sori lool, ndax ñun sunu waay la woon te kuñ doon bëggee la. Xanaa di ñaan Yàlla mu yokk leeram rek te taas ñu si barkeem. Ñu ngi jéggulu nag ndax wax ci moom dañuy xaw a diis, ndax waaw, ku sori woon la daal si ñun, ku sori woon la ci ñun.
Ndaxte heure bi mi ngi doon nekk ci liggéey bi, lonko kurusam, mi ngi ci sikar bi, animation moo ko doon yor, di waxtaan fii ci Yàlla, sikar fii, mi ngi ci raxas bool yi, mi ngi ci lépp, doon jàpp ci waat bu baax. Dëgg fa Yàlla, manqué manqué la bu ñu yëg bu wér ci duñ ne rek ci waañ bi, waaye sax ci daara yi manqué manqué la, ndax nit ku kamal la woon.
Heure bi daan na ko fekk si waar bi fii ak ñun, mu ñuy tarbiye di ñuy soññ si waar bi. Comme tey jii bu ñu toogee ba gisatuñ ko, am nañu yëg-yëg bu bëri bëri si moom. Xanaa di ko ñaanal fa mu nekk gënal ko fii si yaay Cheikh Moussa.
Fasaa la woon, ku bëggoon Yàlla la woon, amoon si pas-pas lool nag. Waaw, moom la defoon tam muy dund, du ko dund ak góor Yàlla yi, foo ko fekk moom la def daan dund. Waaw, dem na ba si daayira yeeg si lépp, fépp fu ñu nekk rek. Waaw, si Yàlla lañ daan dund, si la daan toog waxtaan si Yàlla ba keroog suñu borom xëy ko moom ko si.
Te lenn rek laa su ma koy xalaat sax, waaw, dafay xaw a doy waar daal. Te ci lenn rek lañ ko daan xamee, mooy mbégte, foo ko fekk mu ngi sourire, xam nga. Waaw, kon ak xanaa waxtaan ci Yàlla ak xaal, waaw, ak xaal.
Guddi àjjuma ni dañ ko daan bokk. Waaw, da daan jógee seen diwaan, maanaam ñëw ak lu mu guddi guddi nag, ndax ñun ñu ngi dëkkoon Zac Mbao, moom yaakaar naa Parcelles la dëkkoon. Waaw, da ko doon jaral muy ñëw, te bu ñëwee ñun ñooy yàkkamti sax jotaay bi tas, ndax fi mu war a dem dafa sori, waaye moom du ci yàkkamti dara. Waaw, dana jël kàddu waxtaan ci lu leer ci Yàlla ba yow doo bëgg sax waxtaanam, waaw, doo bëgg sax waxtaanam, doo bëgg sax mu arrêté waxtaan bi, wax dëgg Yàlla.
Nekkoon na étudiant boo xamante ne nii doon na suivre affaire bu rare, mooy li ñu naan géographe, suivre suuf, jàngat suuf, xool yan xeetu suuf. Waaw, daanaka keroog xamal na ma ci loo nga xamante ne nii fooguma woon boog ci dimension ak ni ngay gisee Baye Fall yi que ne yo yeggoon na foofu boog ci niveau intellectuel. Di wax ne tamit góor Yàlla boo xamante ne nii intellectuel la woon daal, boo xamante ne nii amoon nañ ci moom yaakaar lool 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 sax. Waaye waaw, mooy ni ko sunu borom di dogalee saa su nekk rek, te di ko ci nangul, di ko koy sante bu baax.
Benn liggéey bu amoon ñu nekkoon ci ba mu xawoon am foofu benn coow, ba ma naroon coow, waaye moom moo ma woo delloo ci sama xel ni foofu ñu nekkoon kat maa fa magoon, te it am na noo xam man maa waroon doon ki nga xamante ne mooy nangu, ndaxte nit boo jiitee rek, boo jiitoo ci mbir, kàddu la bu ma waxoon ni boo jiitoo rek da ngay nangu àttan lépp luñ teg sa kaw rek nga àttan ko. Mu doonoon kàddu boo xamante ne daf ma ko wax rek, loolu mooy li ma dalaloon ba li nga xamante ne naroon naa ko def ci moom, mun naa ne ci yërmande bi Yàlla ci moom la ko jaarale ba ak saa ma dal bàyyi lépp mu sedd.
Mbokk taalibe la woon, xarit la woon, doonoon jàmbaar lool ci waar bi, mu doonoon ku ñu ràññee. Waaw, loolu moom Yàlla dogalit ba mu feebaree tey Yàlla def na ni dénk nañu ay kàddu yoo xamante ni mu doon ay kàddu yoo xam ne seedeel nañ ko ko ba nga xamee ni sax taxaw nañ ci bisu robba. Mu dooroon ma def ko gis ko ci rañaan, mu ma koy wax, mu ne ma Waly, tey bëri na ñoo xamante ni tey ñu ngi ñëw ci hôpital bi di ma seet si, daanaka bañ fiy ñëw wax sax munuma ko, waaye tey ba fi sëñ bi ñëwee si laa mun a wax. Mu ne ma maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, xëy na nag fii ma tëdd ku ma gis mun na maa yërëm, waaye man maa ngi sant Yàlla bu baax, te sama ruu gi ba mu génnee jëmm ji yàgg na lool. Waaw, mu ne ruu bi génn na jëmm ji, fu mu toll nii jëmm ji rek la nit ñi di gis di ma yërëm, waaye man fi ma nekk man maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Kon loolu yaakaar naa ni loolu dal na xel. Kon loolu te kàddu yooyu képp ku ko xam ne dégg nga ko it tey dal na xel, tey loolu dalal na suñu xel bu baax a baax.
Ça sikk amul ci ne fa mu nekk gënal sare fii ñu ne tey. Kon loolu moom tawfeex rek lañ ci àndal, tawfeex rek lañ ci àndal.
Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla yokk ay leeram, Yàlla yokk ay leeram bu baax, ndax am nañ yaakaar ci moom, ndax ñun mosuñu ko gis ci mbirum àdduna, mosuñu ko gis ci mbirum àdduna, ci lépp luñ ko gis rek ci yoonu Yàlla lañ ko gisee, te ci la taxawoon, ci la doon liggéey. Kon loolu am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax.
Te bis bi mu am tamit wax dëgg Yàlla ñun de dañ ko si sax ñee, ndax li ñuy xalaat mooy ndax ñun buñ fi jógee dinañ am lii mu am, te jaayante moo ko may.
Tey nga génn liggéey, sa kilifa yépp taxaw taxaw la ni mu waree. Wax dëgg Yàlla, ba nga dem ba sa kilifa sax tey di ci tuur xéewal ci bis boobu, loolu leen lu rëy la. Kon loolu it wane woon na ni kon moom am na fu ko sëñ bi tegoon.
Di ñaan Yàlla yokk leeram ci bis bii, tey ñaan Yàlla aussi Yàlla taas ñu ci barkeem, ndax ndaw la woon, waaye nag ndaw lu sell la woon.
Moom su ma koy xalaat moom, c'est vrai que sama dernier souvenir bu am ci moom mooy bañ lan quoi, ba ñuy amoon kër ga saa ko ñu ngi yokk lool ci Yàlla. Xam nga souvenir boobu laa am ci moom ak reetaanam rek. Wax dëgg fa Yàlla, moom laa moo ma marqué ba léegi. Su ma koy xalaat sax loolu laay njëkk a gis. Waaw, ak xaar, xam nga, ak tàng ci Yàlla. Waaw, loolu moom saa ko.
Ay mbokk deret leen, Yàlla feddaliwaat ñu ñëw doon ay mbokk taalibe. Wàccam moom doon na li nga xamante ne lu ñu am mbetteel sunu àdduna la, ndax Yàlla def na ne bi ñuy dund ba léegi musuñu woon tuur xewal si nit ku wàcc. Waaye jëmmam jooj de bi mu demee moom amoon na mbetteel trop nag, ndax Yàlla moom bu soxlaa kenn du xëccoot moom, da ngay nangu. Waaye jël na daal ku sëri si ñun. Wax dëgg bis la boo xam ne lu ñu mënut fàtte la, lu ñu mënut fàtte la.
Bés bii nag ñu ngi koy ñaanal suñu borom fay ko ko moom fay bu dog day ngërmaay Cheikh Moussa ci barke borom daaru. Baye Moussa weetal na Mbuur, weetal na daara ji, weetal na fépp ci pas-pasam, ci jaayanteem, ci bëgg yàllam, ci am yar, ci am teggin. Kon Bangoura ñu ngi koy ñaan suñu borom yokk ci maqaama yu kawe ya, yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem, ci barke borom daaru, barke borom bés bi Serigne Touba, barke Sang Touré sangam. Ñuy kontaan bu baax a baax baax ci talaa li ñu kàddu dañ ko yàggoon bëgg, waaye mënuñ ko, amuñ fuñ ko waxee. Waaye Moussa Bangoura moom jooy nañ ko lool lool, jooy nañ ko lool lool ci xol, ci lépp ñu ko koy jooy.
Ñu ngi ñaan Yàlla moom fi mu nekk tamit mu ñaanal ñu, ndax yëg nañ bu baax a baax a baax ak saa yi ñu ci ay maqaama yu gën a kawe. Waaw, ñu ngi koy béggee bu baax, xam naa ne mu ngi ñuy dégg tamit, saa yi ko ñu ngi koy béggee bu wér a wér.
Waaw, ñu ñaan Yàlla yokk leeram fa mu ne, di ñaan Yàlla li mu am ñun Yàlla nañ ko am, ndax ñun xam nañu lu mu yàgg-yàgg danañ jëm fa mu jëm.
Ñaan Yàlla mu yokk leeram aka saa tey ji te taas ñu si barkeem.
Am nañ xel bu dal bu wér ci moom ndax liggéey na ko. Ñaan Yàlla rek mu mottali waar bi fa mu ne darajay Cheikh Moussa.
Kon nag ñu ngi sant, ñu ngi gërëm, di yemale kaddu yi foofu, kaddu yi barkeelu loon rek, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Barke Cheikh Moussa.
La ilaha illallah, Baay Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Baay Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Baay Faal, la ilaha